Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الحمد لله وشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله. صلوات الله وسلامه على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله، خاصة الصديق الأكبر والفاروق وسي النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi ci Yàlla, ci islaam, ci imaan, ci ihsaan, waaye ci ihsaanul ihsaan, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Ndax lan? Qaala si Ibrahim li ittihaadil ismi wal musamma. Ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp, ñu ngi ndokkeel jotaay bi yëpp, waaye ñu ngi ndokkeel borom jotaay bi nga xam ne dëgg-dëgg muy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Dëgg-dëgg liggéeyam tawxan aw kërhan, Yàlla feeñal na ko te àdduna bi yëpp teg nañ seen bët. Te kooku mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg kenn mënul am njub tey ci kaw suuf lu dul rek nga ñëw ci moom. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, te dara warul ñu rek lu dul sant Yàlla. Mawlana Cheikh Tidiane dafa waxoon mu ne: ashukru baabullahi wa huwa aqrabul abwaabi ilayhi. Mu ne sant mooy buntab Yàlla bi, te mooy buntu bi nga xam ne moo gën a jege. Walisa qaada ash-shaytaanu alayhi. Looloo tax seytaane fi mu toog mooy dox diggante jaam ñi ak sant Yàlla. Mu ne qaala taala hikaayatan la aqudanna lahum siraataka almustaqim. Yàlla wax ne ci Alquran ne Iblis ci boppam ma ngay dàgg sant ak Yàlla naan ko la aqudanna lahum siraataka almustaqim, dinaa gàllankoor sa jaam yi siraatal mustaqim. Te yéen xam ngeen ne siraatal mustaqim mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iblis mu ne Yàlla: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Dinaa leen ñëwal ndeyjoor, dinaa leen ñëwal càmmoñ, dinaa leen ñëwal ci kanam, dinaa leen ñëwal ci ginnaaw, ba li gën a bëri ci ñoom duñ sant Yàlla. Kon ñun dañuy sant Yàlla bi nga xam ne dëgg-dëgg Iblis gàllankoorul ñu bañ mën a sant Yàlla. Ndax képp koo xamante ni tey mi ngi taxaw di xeex wali Yàlla yi, nit Yàlla yi rek, xamal ne kooku dëgg-dëgg mooy feeñ waaye seytaan. Te li ko tax a jug rek mooy gàllankoor jaam Yàlla yi ba duñ sant Yàlla. Moo tax nag ñun dañuy sant Yàlla. Moo tax Cheikh Tidiane dafa wax mu ne sant Yàlla, képp koo xam ne tey yaa ngi bëgg a dugg ci pays Yàlla bi ci jamono bi ñu nekk nii te jaaree ko ci bundab sant Yàlla, doo dugg. Mu ne li anna nufuusa qad xalasat fala tansajibu bi muasabati wala munaqasati wala tataassar bi riyaada. Mu ne bakkan yi dañoo xiis, fala tansajibu bi muasabati, boo leen di jéem a réglé du tax ñu mën a jàpp, boo leen di jéem a audit tamit du tax ñu mën a orienté wu, tàggat leen tamit ci sonal leen ci coono taxut tamit nga bëgg li nga bëgg ci ñoom nga mën koo am. Waaye ñu ne ko Cheikh Tidiane nan ngay def? Mu ne fa isa istaxraqaha alfaraxu bil munhimi gaabat an zalika kulluhu wa tawat masafatuha. Mu ne bu fekkee da ngaa jël bakkan bi labal ko mu kontaan ci ki nga xamante ni mooy xéewal gi, mu kontaan ci ki nga xam ne mooy xéewal gi. Xam nga sant Yàlla, Alquran jàngal nañu ko: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Yàlla moo jàngale lu leer ci Alquran nañu bu ngeen demee bay bëgg bay kontaan, na ngeen kontaane li nga xamante ni mooy ngëneelu Yàlla bi ak yërmande Yàlla. Baay Ñas ne sant Yàlla toujours bu ñëwee ci jaam ñi dafay nekk ñetti xaaj. Jaam ñi ñetti xaaj la ñuy doon. Am na koo xam ne moom li koy tax a kontaan rek moom gis na xéewal gi, gis na ne moom mi ngi bànneexu ci xéewal gi, moom loolu moo koy kontaan loo. Am na koo xam ne li koy bégloo mooy dafay gis ne xéewal gi ci Yàlla la bàyyeekoo. Waaye am na koo xam ne moo gën a kawe maqaama, moom ci xéewal gi ci boppam lay kontaan, maanaam ci borom xéewal gi lay kontaan, ki ko xéewal xéewal gi muy jëm Yàlla moom ci loolu lay kontaan. Moo tax Cheikh Tidiane nañu jaam bi soo buggee bakkan bi mu noppalu mooy da nga koy lawal ci sant Yàlla. Su boobaa problème yi ko war a daar yëpp ala kulli haal yooyu yëpp dafay fàtt. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne dëgg-dëgg Oustaz Birane Diaw jàngal na ko fi léegi.
Yàlla may nañu loo xam ne dëgg-dëgg néew a wax si jamono, waaye nag sufiyaan yi dañoo wax ne nitu Yàlla bu la Yàlla defalee xéwal, xéwal googu da nga ko war a waxtaane, da nga ko war a wax baynal aam wal xaas ba ñëpp yëg ko, waroo koo yemale ci sa bopp rek. Sant Yàlla gi da nga ko war a feeñal ba àdduna bi yëpp yëg ne yow Yàlla defal na la xéwal. Comme ni nga xam ne nit yi zahiri ci boppam ñoom liñ am ak a néew ñu ngi koy feeñal seen kéem kàttan te du dara loo xam ne sax Yàlla gërëmu ko. Yow mi am li Yàlla gërëm nag, kon war na nga ko fësal ko ba àdduna bi yëpp xam nga li la Yàlla may. Kon nag moo tax ñun liñ am ala kulli haal dañ koy fësal. Liñ am nag boobu ba léegi moom la Oustaz Birane Diaw doon waxtaane. Ala jaalisil muxtaara bil ubbi muxidan anil xiidi taati lil matalib min fawq. Baye Niass dafa wax mu ne yow mi nga xam ne yaa ñëw di toogaale ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bi nga toogaale ak moom yaa ngi dumóoyu mbooleem jongo may, jongo mooy yëpp yaa ngi leen dumóoyu. Baye Niass mu ne lii soo ko defee mbooleem càkkute bi dana la dikkal te dana la dikkee ci kaw. Te su boobaa wa taalama anna kulla ma bayda saxmatan wa saxbaha xamran inda zil mays wal faraq. Su boobaa tamit da nga xam ne du ne lu weex rek gerees la, du ne lu weex rek gerees la de, waaye du ne lu xonq tamit sàngara la. Ci ki nga xamante ni am na tamis, ki nga xamante ni tamit mën naa taqal mbir yi ba mu leer nañ. Foofu dañ fiy nettali benn xikaaya boo xam ne dana reeloo nit ñi tuuti, ndaxte waa ji dafa bëggoon beñe lool, beñe la bëgg lool sax, beñe la bëgg lool, ba lépp lu mu gis mu ron rek mu jàpp ne beñe la. Benn jour nag Yàlla dogal mu génn ci lëndëm gi di dox nii rek, gis benn affaire bu ron rek mu këf rek sax, nekkete loolu jaan la. Bu ko defee nag jaan ji daal di ko mat, mu ne dëgg-dëgg du ne lu ron rek beñe la, beñe nag dafa ron waaye du ne lu ron rek lépp beñe la. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne toogaale nañu xalifa Yàlla bi te du mooyu nañ leneen lu dul moom, ndax gis leneen lu dul moom sax dafa xaraam te leneen lu dul moom nekkul fii. Wan nañu xaalam bi A ba Z bañ xam ne moom rek moo fi nekk, min al azali ila al abad. Te loolu alquran moo ñu koy jàngal. Birane Diaw laal na aay bi léegi, li lazina ahsanul husna wa ziyaada. Sang Barhaamu Njaay wane ne aaya boobu bu fekkee dañuy waajal ziyaara rek nañ dellu ci aaya bi. Yàlla ne li lazina ahsanu ñeel na ñi nga xamante ni ñoom rafetal nañ al husna aljana, waaye nag buñ ci yem Yàlla ne wa ziyaadatun ak ndolla. Te ñooñu noo leen di xamee mooy wala yarhaqu wujuhahum xatarun wala zilla ulaika ashaabul jannati hum fiha xaalidun. Ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy waa xadara bii di xadara Mawlana Sang Barhaamu Njaay, mooy ñi toogaale Yàlla di ko gis ak seen bëti bopp. Ndax Baye Niass jàngale na ci aaya jooju ay jàngale yu bëri, bokk na ci jàngale yi ci jàngale mu ne bépp ndollal boo gis ci àdduna bi nit ñi di ko jëflante, ndollal bi mooy gën a tuuti may gu njëkk, ba mu des ndollal ci Yàlla. Ku ne xam na ne Yàlla fayam mooy aljana, waaye Baye Niass ne ndollalam nag mooy gis Yàlla ak bëti bopp. Te ku ne xam na ne jëmmi Yàlla ji tey moo gën a for aljana. Kon li lazina ahsanu al husna wa ziyaada. Kon li lazina ahsanu ñeel na ñi nga xamante ni ñoo rafetal. Ihsaan kat ku ne xam na ne maqaama jàmbur la, te kooku du jàmbur si ñun, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñi ñëw ba ci Baye Niass nga xam ne ñëw nañ ba ci maqaama ihsaan, ñooñu al husna ñeel na leen aljana. Aljana jooju nag alquran jàngal nañu ko, masalul jannati lati wu'ida almuttaquna fiha anhaarun min maa'in xayri asin, ba mu jeex. Kon ku ñu ñëw ba si Baye Niass ñeel na leen aljana mooy xaqaayiq ba salaawaat, li yëpp ci aljana yi la bokk, li yëpp ci aljana yi la bokk. Aljana ji ñaan na leen, waaye nag wa ziyaaratu ak ndollal. Gis nga xaqaayiq ba salaawaat yi xam-xam bi ci nekk maarif boobu bala nga koo mën a am rek da ngay jokkoo ki nga xam ne mooy jëmi ndollal. Te boo amee aljana, Baye Niass nee na ndollal bi nga xam ne moo ëpp may bu njëkk fi mu am rek mooy ci Yàlla, mooy gis jëm Yàlla. Moom la Birane Diaw doon wax, ñun la Yàlla may tey wa ru'yati rabbil alamina, ñuy gis ki nga xamante ni mooy borom aalam yi, borom mindaafoon, rabbil alamina la wax, aalam yi, ki nga xamante ni mooy seen borom, kooku fi ñu koy gisee mooy ci këram. Te loolu masidan alal husna, loolu mooy ndollal ci biir aljanna. Ndollal ci biir aljanna mooy nga gis jëm Yàlla ci boppam. Baye Niass ba tey jàngale na ne waa aljanna buñ jógee aljanna danañ xewlu lu yàgg ci aljanna. Buñ xewloo lu yàgg ci aljanna, Yàlla def tajali ci boppam ne leen dama leen a bëggoon a dolli ndollal.
Ñu ne li nekk nii kay lu ko gën a neex amul. Li nekk nii aljana ji, lekk yeeg naan yi, lu ko gën a neex amul. Yàlla ne am naa lu ko gën a neex. Mooy lan? Mooy man sama bopp, man Yàlla damay wàccee sama yërmande ci yéen, mooy mere dootuma leen mere ba faw. Ñu demal ay jamono yu yàgg, Yàlla dafa tëjali ne leen dama leen a bëgg a dolli. Ñu ne ko ñun liñ nekk nii, est-ce que lu ko gën a neex mën nga koo am yow Yàlla? Beneen ndollal bu am bu ëpp bi mën naa am. Mu ne Yàlla feeñu leen ak jëmm, ñu fàtte sax seen lekk yeeg seen naan yi ngir neexaayu jëm Yàlla. Kon loolu mooy ndollal bi nga xamante ni dëgg-dëgg moom la ñu ut ci xalifa Yàlla. Te képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom, ala kulli haal amul sikk sàkk jotaay bi ku fi toog rek, ala kulli haal yaa ngi yëg ndollal bu baax ci Yàlla. Moo tax fii kenn du fi teew mukk di ko rëcc. Foo mën a jógee ko ci xaalam bi, boo teewee ci jotaay Mawlana Sang Barham Ndiaye doo ko rëcc mukk. Te gis nga taalibe toujours war naa bëri lu muy dem ci sëriñam. Taalibe bu dëggu sax moom ci boppam mook sëriñam duñ tàqali ko. Foo mën a nekk yaa ngi ànd ak sa sëriñ, waaye nag teew ci këri sëriñ bi nag am na beneen garaat bu ci nekk. Imaamul Junayd dafa waxoon mu ne aarif billah wala jaamu Yàlla wala taalibe bu fekkee mi ngi topp Yàlla lu mat 1000 at, te ñun ñii xam ngeen ne kenn toppagul ci Yàlla lu mat 1000 at, bu dee ci zahir rek laa wax. Mu ne bu fekkee da ngaa gestu benn laxsa, laxsa, benn laxsa rek, su boobaa li nga perte ci laxsa boobu moo mënatoo ko dabaatal. Maanaam 1000 at yi nga jiitoo li des sa dund bi yëpp, ala kulli haal mënatoo koo dabaatal. Baay Ñas leeralal ñu ko nañu mbóot mi nekk ci loolu mooy aarif billahi toujours rek teewam moo gën fàddu. Ndax xalifa Yàlla bi ci boppam seconde bu nekk, nafs bu nekk, noyyi bu nekk rek dafay def tëjali boo xamante ni dafay tolloog noyyi mi laa ko tëjali. Maanaam seconde bu nekk, nafs boo xamante ni noyyi nga ko rek, xalifa Yàlla bi dafay def tëjali ci boppam. Te tëjali boobu ay may la yoo xam ne ay yiw lay doon yoo xam ne benn tëjali bu nekk dafay tolloog noyyi mi laa ko. Kon waxtu woo xamante ni yaa ngi teewal xalifa Yàlla bi rek, xamal ne waxtu woo fàddoo benn laxsa rek, xamal ne pay Yàlla mi ngi dem bàyyi. Kon li war ci taalibe ala kulli haal mooy saa su nekk rek muy ànd ak sëriñam ci teewee ak ci fàddu. Kon nag ñi ngi waajal li nga xamante ni mooy ziar, waaye kan la ñuy ziar? Loolu mooy question bi, loolu la ñu war a laaj. Xam nga bëri na ñu def ziar ci alam bi, te bàyyi gis na ñoon nag mën ngaa ziare ku nekk, moo xam ki ngay ziare mahjub la wala majzuub la wala ku dee la wala kuy dund la, ñëpp mën nga leen ziar. Waaye nag walakin laysa samsu kal badr. Na nga xam ne jant ak weer duñ benn. Ku ne xam ne ne jant kay mooy tëbb weer ak biddiw yëpp moo leen di tëbb. Loolu la bàyyi gis doon wax naan kayfa mathi fa nayraanu kazal anjumu nasrun min nuurihi mutaali. Loolu wax bu garaaw la.
كيف مدي فنيران كذا الأنجم نذر من دوني متوالي. كيف مدي فنيران كذا الأنجم نذر من نوره متعالي.
Bàyyi ñun ki ñu xamante ni moom lañu war a ziyaar, ñun moom la ñu waajal ab ziyaara. Baye Niass moo lay jàngal kooku mooy kan. Ñun duñ dellu ci keneen, ci Baye Niass la ñuy dem mu la koy jàngal, nga dellu ci Cheikh Tidiane mu wan la ko, nga dem ci Alquran mu wan la ko. Baye Niass mu ne kayfa mati, naka laay taggee? Te kii ma bëgg a tagg ni fa nayraani, ñaari way leeral yi, fa nayraani kasal anjumu, moo maanaam weer wi ak jant bi, kasa naka noonu al anjumu biddiw yi, ñoom min noor yi ñu ngi tukkee ko ci leeram. Kon kooku mooy kan? Ñoom nasrun, waaw kay, allahu akbar. Baye Niass nee na fa nayraani mooy weer wi ngeen di gis nii ak jant bii nii ci boppam ak biddiw yëpp, ñoom nasrun lu tuuti lañ, lu ndaw, lu xew lañ, min noor yi ci leeram. Waaye kii mooy kan moom? Toqantal lañ, ab toq lañ rek ci ki nga xamante ni mooy leeram bi. Moo tax ala kulli haal wa fi sirril asraari diqaaqun latifatun. Am na ci mbóotu mbóot yi ay sew-sew yoo xamante ni dëgg-dëgg neexut a wax. Waaye nag wax naa léegi ne jaamu Yàlla bu la Yàlla defalee xéewal, xéewal gi da nga ko war a waxtaane. Ndax ñun li ñuy waxtaanee, ñi ngi koy waxtaanal, loolu diisul ci ñoom. Bàyyi li mu doon tere mooy ngay wax xam-xam ci kanam mahjuub bi. Waaye ñun fii ku ne xam ne ñi fi toog ñëpp ay aarif lañ, ay jaam Yàlla lañ. Ki ñu war a ziyaar, Seexu Tijaani moo ñu wax nañu kooku bihi yaramu al wujud bi, ci moom ci boppam la Yàlla di yërëmee mboole wujud bi yëpp. Te wa bihi yafiidu al ifaadatu ala jami al wujud, ci moom lay bëbbee njariñ jëm ci mboole wujud bi yëpp. Te kooku Seex Tijaani nee na soo ko bëggee xam mooy ki nga xam ne ablaha fatina, kooku aqisan taarika Kooku ki ñu jàpp ne dafa yeew, dafa muus, kooku bu ñëwee ci waa ji ci boppam, yow waxuma waa ji sax, waaye ñi ànd ak moom rek, ki gaa yi jàpp ne kii borom xam-xam la, ñoom dañuy jàpp ne kii ku réer la. Aaliman ka jaahil. Ñi ànd ak moom, képp kuñ ne borom xam-xam la sax, buñ la dégloo dañu xam ne dëgg-dëgg xam-xam sax xëy ko. Kooku noonu zaalan asira, maanaam waa ji noo koy xamee mooy liñ jàpp ne dafa yomb, moom boo ñëwee ci moom lu jafe lay doon. Xam nga gaa yëpp jàpp nañ ne xam Yàlla lu yomb la. Xam Yàlla yombul de. Xam Yàlla moom mënoo ko am mukk loolu nga ànd ak Mawlana Sang Barham Ndiaye. Te Sang Barham Ndiaye mooy borom maarifatu billaahi. Moo tax Baye Niass dafa isaaroon Sang Barham jàngale ko. Moo tax sang bi nga xam ne moom la ñu waaye ab siyaara, il faut ñu gëstuwaat xool kii mooy kan pour ñu mën a jox siyaara bi gëdd, pour ñu mën koo préparer, mën koo waajal. Ndax ziyaara bi ñu koy ziyaare ci la mboolem kaw bi yëpp nar a taxe. Baye Niass waxoon nañu wa in waqaa shay'un xarwa, wa in waqaa bu xewee shay'un mbir moo xam ne xarwa bu tumurànke la min ahlil faydati si ñun faydu. Baye Niass ne loolu fa laa yustaxrabu de, loolu bu leen ko tumurankee de. Loolu su amee wa qad jadatu isna li kulli man tahaddasuhu nafs. Loolu su amee rek beesal na naan ndigal ci képp koo xam ne waxtaan na ak sa bopp. Te jamono bi nag tey fii ñu nekk nii ci xaalam bi, képp ku ñëw ci Sang Barham Ndiaye waxtaan nga ak sa bopp. Li nga waxtaan ak sa bopp nag, li la war rek mooy nga ñëw ziyaar. Te boo ziyaaree di nga am ndollal, boo ziyaaroo nag sa dañ lay coupé yow te Yàlla ndollal moom doo ko am mukk. Kon kooku Baye Niass moo ñu ko jàngal nañu mbir mu tumurànke dina xew si ñun faydu bi, loolu bu xewee bu leen ko tumurankee. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom la Baye Niass waxoon ba tey ne wa iza laxiqa biya, boo demee ba jot ma man Baye Niass, wa askal aliya haaluhu yarhal ila cheikh ala minni maqaman, demal ci sëriñ bi nga xam ne ci man la bàyyee ko man Cheikh Ibrahim, te kooku maqaamam bi moo gën a kawe. Te sang bi firi na ko, sang bi nee nañu Baye Niass kenn mënu koo jot, loolu mu xaal la, lu jomb la, waaye ki ngay jot mooy sa muqaddam. Boo demee ba ñëw ba jot sa muqaddam ba nga xamante ne la man fii laa yem, li ma amoon jeex na, demal seet ki nga xam ne mooy baxrul xidam alxatamtam, mooy géej gu fees gi nga xamante ni moom dafa rembel bay tuur, nga xamante ni lu amee du jeex. Kooku mooy ki nga xamante ni nag moom la ñuy waajal ak ziyaara. Te kooku Baye Niass waxoon ne wa in sa'alu qad surtum xarma aqiba wa hal athafa zuwaara minhum mawaahiba. Baye Niass mu ne buñ leen laajee wa in sa'alu qad surtum xarma aqiba, buñ leen laajee ndax ziyaara ngeen sang bi nga xamante ni moom moo mujj ci yonent bi. Xoolal Baye Niass ni muy jàngale. Baye Niass ne wa hal athafa suwaara minhu mawaahiba, mu ne wa hal athafa ndax may na azuwaara way ziyaare yi minhu ci moom mawaahiba ay may. Tontu bi kay mooy waaw, képp ku ko ziyaare mu may la ay may, ndax tontu baa ngi ci kanam. Baye Niass li ñu war a tontu, Baye Niass moo ñu wax ni aqulu mala sirran wa ruuxan wa kalkala wa hala wa hatta mala aqyaasana wal haqaiba. Bu ñu leen waxee ndax ziyaare ngeen xarmu bi mooy sang bi ki nga xamante ni moo mujj ci yonent yi, ndax way ziyaare yi may na leen ay may, tontu baa ngi ci kanam. Te Baye Niass ne kii ñuy ziyaare faqad kaana anda naas sarxan wa maxriba, te kii ñu war a ziyaare nii moo gën a tabe ci mboolem naas yi ci penku ak ci sow. Te sang Barham Ndiaye jàngaleem dafa leer. Ki gën a tabe ci naas, sang bi nañu dem leen ci alquran ngeen fekk fa bi rabbi naas yi, maliki naas yi, ilaahi naas. Kon naas yaa ngi noonu. Kii ñu war a ziyaare mooy ki nga xam ne moo gën a tabe ci naas yi sharqan wa maghriba. Te kii waqad taalama awla xinaa wal makasiba, yàgg naa maye ay koom ak ay fàgguteef liman wafadoo min til jasirati baynama wafattum min aqsa laqaytum mata. Te kii ngeen war a ziyaare nii waqad jubtum ajwa laylan wa fulkukum bihi saabakal malaahu tilka sahaiba aqulu mala asra wa ruuhan wa kalkala wa hatta mala aqyasana wal haqaiba. Kon kooku lañ war a ziyaara muy Mawlana Sang Barham Ndiaye mi nga xamante ni ñun sang bi duñ ko jàngale, waaye Baye Niass moo koy jàngale. Sang bi duñ la ko jàngal, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la koy jàngal. Mboolem Birame Diaw li fi doon waxtaan yëpp da ngay gis wax ji fi mu daanoo rek ci maqaam bi nga xamante ni moom la Baye Niass waxoon ne wa shi'ri lil maqaami yusir. Dëgg-dëgg sama way mooy jàngale maqaam bi, te loolu mboolem way yi Cheikh Ibrahima Niass loolu rek lay jàngale. Kon ñun dañuy sant Yàlla bi nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla ommat nañu te ñu si doon keppaar ak Mawlana Sang Barham Ndiaye bi nga xam ne tey jamono bi am na lu fi tumuraanke, mooy yar nit, tàggat ko, defar. Te ku ñëw ci Sang Barham Ndiaye rek ala kulli haal dina la yar, dina la tàggat, dina la defar ba nga xam ne yow fa nga nekk ci boppam dañuy yéemu ci yow sa yitte, waaye yow boo ñëwee fii da ngay xeeb sa bopp ci kër sa gàtt yitte.
Loo am ci Yàlla bi rek da nga koy xeeb, te yow ñi nga nekkal ñi ngi lay yéem ngir ni nga joxe yitte xadara Yàlla. Kon loolu buñ ko amee dañu xam ne démb mooy tey. Waaye Ñas buñ la jàngalee taarixam dangay gis ne ni mu meloon rek, ni mu doon yore taalibe yi di leen tàggat di def si ñoom xam-xam, Sang Barhaamu Njaay tey noonu rek lay yore taalibe yi, noonu lay def si ñoom xam-xam. Te faydu loolu la soxla. Faydu lim soxla mooy xam-xam. Xam-xam boo xamante nii nag du xam-xam bi nga xamante ni yow bi nga ñëwagul ci Baay Ñas loolu nga gëmoon, loolu nga doon xam. Waaye bi nga ñëwee xam-xam bi dafa war a am différence bi nga xamante ni tarbiya ko. Boo ñëwee ba si Baay Ñas ba tarbiya ba pare kay, yow yegg nga foo xamante ni ala kulli haal war nga soxla nag lay, war nga mën a layal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nga mën a layal borom tariqa bi Cheikh Tidiane nga xam ne dafa andi lu diis ci kaw. Cheikh Tidiane ay waxam dafa diis, waaye rawatina Baay Ñas. Oustaz Birane Diaw léegi laal na ko fi léegi, waxi Baay Ñas yi nga xamante ni bu dee zahir la rek ala kulli haal kenn mënu koo fi. Il faut rek nga indi xam-xam, indi balance, man ko pees. Sang bi ba tey wax naa la ne la yonent Yàlla moom moo ñu koy jàngal. Keroog wax naa ko hadis, hadis bi dafa garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mulk ak malakut ñoo doon waxtaan foofu ci hadis bi. Yonent bi dafa wax ñu nañu ala innaha sa takunu fitna, problème dina am. Seydina Ali ne ko problème su amee lan mooy solution bi, lan moo ñu si génne? Fa qultu man maxraju? Yonent bi ne ko kitaabu fihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum. Kon da ngay gis ne Seydina Ali bi nga xam ne dëgg-dëgg moo doon wax ak yonent bi, da ngay gis ne yonent Yàlla moom am na fu mu toog, waaye Seydina Ali am na fu mu toog. Nga gis ne mulku ak malakut ñoom ñaar ñooy waxtaan fii, waaye téere bi mooy kan? Kitaabu fihi naba'u ma qablakum, téere bi nga xam ne téere boobu nit la laa wax, téere boobu moom lañ war a ziyaare tey. Kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Kooku fii naba'u ma qablakum, loolu solo ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon. Loolu boo jëlee bismillah yi ngay jël muy asal ak nubuwa ngay boole foofu la fa nekkoon yëpp, boo ko soxlaa ki nga koy amee mooy ci Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Waaye wa xabaru ma ba'dakum, solo ñi nga xamante ni ñoo topp si ñooñu après, loolu mooy waa Rahmaan. Waaye ki yonent bi di waxal nag mooy ki toog ci rahim bi, mu ne ko wa hukmu maa baynakum. Waaye ki wax wax ji moom fan la toog? Kooku mooy téere bi nga xam ne Baay Ñas nee na huwa al faslu laysa bil hasl man tarakahu min jabaarin qasamahu llah. Kii mbiram mi dëgg la, lépp ay caaxaan. Képp koo xamante ni da koo bàyyi ngir mbëru rek, kooku Yàlla dina la écrase. Waaye nag wa man ittaqa al huda fi xayrihi adallahu llah. Képp koo xam ne da ngaa bëgg njub te demoo ci kooku, ala kulli haal sa dund bi yëpp dina sànq. Moom la bàyyi soxal ne man lam yanal maarifata rahmaani amaaruhu daat madal asad. Képp koo xamante ni amoo maarifatu billah, li bàyyi ko bind de ci téere bi mu njëkk a bind mooy rôle ëllëg, kooku sa dund bi amaaruhu dundam yi la wax, amaaruhu dundam yi madal asmaan foo leen jamono yëpp sànq. Kon ala kulli haal ñi ngi woo alam bi yëpp di leen invité ci ki nga xamante ni tey mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Te kooku la bàyyi soxoon ne fa yajibu ala al muridi asafaru ila man huwa kaamilul ASR. War na ci képp koo xam ne da ngaa wax ne man murid laa, damaa bëgg Yàlla. Waxu taalibe murid, képp ko ne man damaa bëgg Yàlla dama dëgg ci yow, war na ci yow nga tukki jëm ci ki nga xamante ni mooy ay mat yi. Boo demee li aqzi anhu nga jàpp ci moom, boo demee wa tahkiidil uhudi nga feddali ci moom li nga xam ne mooy kóllëre al muhammadiya, al ahmadiya, al ibrahimiya. Baay Ñas waxam ni leer na. Baay Ñas ne lii wa in qaala walidayhi bi sax, lii doonte sa ñaari waajur dañoo wut ak yow ci lii sax, war na ci yow nga def loolu noonu. Kon ñun dañuy sant Yàlla ci loolu nga xamante ni Yàlla yombalal nañu ko, te loolu yombut, ndax bari na ñoo xamante ni tey li leen teree ñëw mooy ay kiiraay rek, ay kiiraay yoo xam ne du dara, ndax Yàlla ay mbiram moo xam fi mu koy wàccee. Ñun bi nga xamante ni Yàlla dagal nañu kiiraay yi ba nga xamante ni ñëw nañ jokkoo ak sang Barham Ndiaye, te amul benn problème, amul benn stress, nga xam ne wala yarhaqu wujuhahum, maanaam ñun suñ xar-xaram amul benn kiiraay boo xam ne dox nañu suñ diggante xalifa Yàlla bi, wala zillatun, amul benn stress. Xam nga majsuub bi dafa stress, mahjub bi moom dafa am kiiraay. Ñoo ñaar ñun loolu gaaru ñu nekkuñ ay mahjub, nekkuñ ay majsuub, ñun ay aarif billaahi la, te ñun ñi ngi aljana. Baay Ñas rey nañu, sang Barham Ndiaye dekkal nañu ba dugal ñu aljana te fekk ñu ngi dund. Li may gënu ko rek. Kon nag li war mooy ñun taalibe yi, ñun ñi nga xamante ni ñoo aju ci xadra bi, ku ne xam ne ne ziyaar loxo yi neen du ko def. Alquran fu mu jàngalee jihaad rek bi amwaalikum wa anfusikum la. Nit ki da ngay joxe sa bopp, waaye da ngay joxe sa alal. Inna la ashtara Min almuminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Lii nag wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdi min Allah. Yàlla kenn gënu koo mën a matal ko la. Mu ne fastabshiru bi bay'ikum lazi baayatum bi, na ngeen bëgg ci njaay mi nga xamante ni jaayante ngeen ak moom. Zalika huwa al-fawzul azim.
Zalika njaay mii.
Zalika njaay bi moom al-fawzul azim mooy texe ku mag. Waaw, nga xam ne aaya alquran bi rek lu garaaw.
Njaay mii.
Yàlla jàngale bi garaaw na. Grand yow gis nga Yàlla bi mu waxee lii ba pare li mu ci teg: attaibuuna alaabiduuna aamiduuna saaihuuna raakiuuna saajiduuna aamiruuna bil ma'ruuf wa naahuuna anil munkari wal aabisuuna li huduudillahi wa bashiril mu'miniina. Ñu wàcc amin. Yàlla jàngale bi ci saar bi. Kon kóllëre googu ak jaayante googu, ala kulli haal nañ ci góorgóorlu, mooy ñu joxe suñ bopp, waaye ñu joxe suñ bakkan. Ñu ginnaaw bu joxe suñ bopp, ñu joxe suñ alal. Alal ji nag nañ ko sàkku rek, ñu ko sàkku rek am ko. Ala kulli haal lépp ci leer ci leeram gi la, lu si mel neneen ci ñun la ak qadrihi.
Ñaa kii 1000 francs yooyu.
سفاري للهادي لذلك أفرح، قراية لقاء خير الورى وهو أفرح. سفاري للهادي لذلك أفرح، قراية لقاء خير الورى وهو أفرح.
Sang bi neen ñu ñaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، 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 لا إله
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yi fi teew yépp ak fépp waaye nekk di jokk ci xadara Yàlla bi, di siiwur xadara Yàlla bi. Ñu ngi lay nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, comme li ko Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale mooy littihaadil ismi wal musamma. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di ko ndokkeel ci li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, li nga xam ne moom lañ bokk. Mu nekk loo xam ne fépp fuñ koy waxee rek, képp kuy nit war nga faa teew, ndax boo fa teewee da nga yëg sa bopp, da nga gis sa bopp. Xadara bi, sang bi yàgg naa wax ne képp ku fi ñëw rek, ñëw nga fi nga xam ne yow mooy sama xallu, ñëw nga ci barab bi nga xam ne boo fi ñëwee rek ñu wax la sa bopp, nga xam sa bopp. Olof nag dafay faral di wax ne diw tey mu wax ko boppam, waaye moom bu ko waxee rek dafa jublu xas nit ki. Waaye xalifa Yàlla moom dafa jub pour wax nit ñi seen bopp, te lu mu ci jublu mooy teral nit ñi, ndax moom xam na yow yaay kan, te yow xamoo yow yaay kan, te yow it xamoo moom mooy kan, waaye it moom xam na yow yaay kan. Moo tax bu la waxee sa bopp rek da nga texe par force, bu fekkee nangul nga ko. Ndax Baay waxoon na ne yaa marhaban bi quduumi haykalil alami zil ilmi wal jaahi wal asraari wal xikami.
يا مرحبا بقدوم الهيكل العالمي ذي العلم والجاه والأسرار والحكم.
Kooku li ma soxla sax mooy akrim bihi bi quduumin.
أكرم به من قدوم من كذي سلف طبتم نفوسا وصرتم خاتم الأمم.
Allahu akbar. Baay radiyallahu anhu, ñu ngi koy ndokkeel ci waxam yi rafet yi. Baay Ñas, ñu ngi koy ndokkeel ci abiyaatam yi nga xam ne abiyaat la yoo xam ne lu Yàlla bind li gën a li taaroo ni waxi Baay yi soo doo gis fan. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi bëggee waxi Baay yi. Cheikh Tidiane mi ngi waxee, mi ngi bëggee waxi Baay yi. Baay yi tamit mi ngi waxee ay, mi ngi bëggee ay waxam. Waaye ñi ngi ànd ak jaam boo xam ne bépp wax bu mën di dégg, waxi Baay ko ci gënal. Ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax ci ay waxam, ndax nee na wa madhiya maqbulun, man sama tagg yi dañ ko validé, dañ ko nangu. Te xam leen na wa inni xadimuhu, man rek maay liggéeyal yonent bi. Te wa in kuntu maqbulan tabayyana lil abd, man bu fekkee nangu nañ ma sama wax yi rek gore na. Sama wax yi buñ ma ko nangulee rek, bu ko yonent bi nangoo rek, man moom gore na. Kon waxi Baay rek lañ nangu. Ku bëgg ñu nangu sa wax, waxal waxi Baay. Baay wax na ne yaa marhaban bi quduumi haykalil alami, ñi ngi ndokkeel ci ñëw ak jëmmi xam-xam ji, kooku zil ilmi, wala boog yaa marhaban bi quduumi haykalil alami, ñi ngi ndokkeel ñëw ak jëmm ju kawe ji, ki nga xam ne jëmm ju kawe la. Kàlla mu ne zul ilmi, kooku boroom xam-xam la, wal jaahi, boroom daraja la.
Wal asraari mooy borom secret Yàlla yi. Wal xikami mooy borom xikma yi. Baa mu ne akrim bihi bi xudumin minka, teral ko ci ñëw gim la ñëwal, teral ko ci. Sang bi yàgg naa wax ne teral ko mooy nga nangul ko rek, ndax boo ko nangulee lim am dana ko def ci yow, waaye boo ko nangulul nag da nga xañu ci moom. Kon nga nangul ko moo maanaam nga teral ko mooy nga nangul ko rek. Zil ilmi wal jaahi wal asraari wal xikami, boroom xam-xam la, boroom daraja la, boroom mbóot la, te mooy boroom secret Yàlla yi, mooy boroom xikma yi. Bàyyi mu ne akrim bihi bi qudumin minka, nang ko teral ci ñëw gim ñëw, ñëw gim la ñëwal. Akrim bihi qudumin minka ji saafi. Bàyyi mu ne xoolal li ma si liggéey, bàyyi mu ne tibtum yéen a teey, nufuusan yéen bakkan yi, bàyyi bakkan yi yéen a teey. Lan moo leen tax a teey nag? Teey gi am na ko waral, mooy wa zurtum ziyaara ngeen xaatimal umami, ki tëj xeet yi. Li leen tax a teey rek mooy ki tëj xeet yi, comme ngeen ziyaara. Kon ndeke ziyaara ci boppam mooy tax a teey doomu aadama. Boo ziyaara ki nga war a ziyaara, te ki nga war a ziyaara dëgg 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 dëgg, kooku mooy xalifatullahi fi ardin. Lizalika man raakumu qad raa rabbal bariyaati, kooku la ñu war a ziyaara. Kon akrim bihi bi qulubin min ka zi saafin tibtum nufuusan wa zurtum xaatimal umami. Bàyyi ne ko baaburukum qad xawaa fadlan wa manqabatan yaa niamahu is ata wa cheikhu fi zimami.
بابوركم قد هوى فضلا ومنقبة يا نعمه إذا أتى والسيق في الزمن.
Bàyyi ne baaburukum seen gaal gi, seen gaal gi daal qad xawaa làq na fadlan ngëneel wa manqabatan ak ay jol ak ay jaloore, làq na ay ngëneel ak i jaloore. Yaa niamahu ndaw xéewal is ataabam dikkee, ndaw xéewal gi dëkk fekk sëriñ bi ñu ngi ci kóllëre gu mat sëkk. Waaw, kon kii gaal la goo xam ne mboolem secret Yàlla yi, mboolem mbóoti Yàlla yi, mboolem ngëneelu Yàlla yi te ñu ngi ci gaal googu. Kon gaal googu nit la de. Gaal nag boo ca waree mu yóbbaale la, boo ci war rek mu yóbbu ak yow. Te nag nitu Yàlla bi ci kaw suuf moom rek moo jokkoo xadara Yàlla bi, te boo àndee ak moom mu yab la yóbbu la ci xadara Yàlla bi. Xam nga ne kon kii boo ko ziyaaraa rek da nga am ziyaara. Moo tax sang Barham yàgg naa wax ne bépp góor goo gis muy dox ci kaw suuf dafa ziyaara si. Ñu ne ko mooy loolu mooy lan? Mu ne ruu yëpp ñëw ziyaara si. Waaye nag fa ñuy ziyaara nag foofu mooy siyaada bi, mooy yaram yi. Waaye bañ paree foofu ñu am ziyaadatu, mooy noonu. Loolu mooy taalib bi dafa ziyaara si, ki muy ziyaara mooy jëmmi ziyaara bi, mooy xalifa Yàlla bi. Waaye bu jonjoog yow la ba def ci yow xam-xam nga am ziyaadatu, muy ndollal. Mooy la alquran waxoon ne lillazina ahsanu alxusna wa ziyaada. Ziyaada boobu nag nga xam ne moom la alquran jàngale, nga xam ne moo ne ndollalu waa ajjana, moom la Baay waxoon ne ruyatu rabbil alamina bi daarihi mazidan ala alxusna wa rabbuka am na.
ورؤية رب العالمين بداره مزيدا على الحسنى وربك أمنع.
Baay Ñas nee na wa ruyatu rabbil alamina bi daarihi, gis borom mindaa foon yi, gis Yàllaay mindaa foon yi bi daarihi ci këram gi, gis Yàlla ci këram. Kon Yàlla am na fu mu dëkk. Baa mu ne loolu de masidan loolal la alal xusna ci àjjana, waaye wa rabbuka am ndax sa borom bi moo mën a maye, waaye sa borom bi moo mën a maye. Kon sang bi ne la fii nañ fi def attention. Baay Ñas moo ne Yàlla laysa qurbal makaani, Yàlla nekkul ci barab. Foofu déggal sama wax yii.
مستحيل في الله أين وكيف والزمان مع عمري وأي استهالي صلى الله عليه وسلم.
Kon Yàlla nekkul barab wulis barab, mi ngi fépp. Alaa innahu bi kulli shay'in wa huwa ma'akum aynama. Yàlla wax na lii ba pare te bàyyi lu Yàlla bind gënoo koo dégg Alxuraan ak sunna. Bàyyi ne gis Yàlla ci këram gi fee, nee na Yàlla amul barab, fii nag jox na ko barab ci këram gi. Kon gis Yàlla ci këram gi, kër Yàlla fan la? Fan mooy kër Yàlla? Mu ne loolu mazidan ala husna, noonu la ci biir àjjana. Wa rabbuka am na ko, sa borom bi moo mën a maye. Kon Yàlla am na fu mu dëkk. Yàlla nag boo koy wër fëggal biir kër Cheikh Ibrahim. Yàlla boo koy wër billaahi fëggal biir kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Mazidan ala husna, noonu la ci biir àjjana. Kooku nag amul dara loo mën a laaj ci xarala Yàlla bi lu da ngay wàcc fa bàyyi wax ne foofu mooy kër Yàlla bi. Moo tax am na kër goo xam ne boo fa demee da nga fekk malaaka Yàlla yi sax ñu rob leen fa ñoom. Dañ leen fay rob, dañ leen faa rob. Yonent yi ñu rob leen fa, wuli Yàlla ñu rob leen fa, xulafaa Yàlla ñu rob leen fa. Foofu nag la bàyyi wax ne salaamun ala man jaa wal kawnu kulluhu zalaam wa min anwaari qad tanawwara. Jàmm nekk na ci nga xam ne moo ñëw fekk kawnu bi lépp lépp nekk ba nekk lëndëm, waaye moom ci leeram yi ci lay leeralee lëndëm moom. Kon leer yi ay leeram la. Li fi ne musu fee bañ di ne. Yow yaa ci yeggutoon, yow it yaa ko gisutoon. Kenn rek moo ko gis te xam ne moom rek moo ko gis. Amul képp ku ko mën a, amul ku ko mën a gis te nekk ne moom moo la koy seedal ba pare. Moo tax fii lépp loo fi xam it kenn rek koo xam. Moo tax sang Barham Njaay ne na xalifa Yàlla moom rek moo mën a ci kaw suuf. Kenn xamul ne moom la, moom rek moo xam ne moom la. Moom rek moo xam ne moom la. Mais min naa ko li ñu bëri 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 ci kaw suuf xamuñ ne moom la. Mu ne loolu mooy aaya ba muy tudd aaya ba Alxuraan di tudd naan wal asri inna insaana
la fii xusrin.
Yàlla gën na ci jamono ñi ne tàkkusaan. Sang bi ne wax bi dëgg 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 li muy firi mooy wal asri, Yàllaa ngi gën ci xalifa. Ne innal insaana que ni ñëpp la fii xusri, ñu ngi ci perte ma, ni ñëpp a perte. Ndax xalifa Yàlla ci kaw suuf moom rek moo xam ne moom la, te min naa fu ñëpp a ko réere, kenn xamul ne moom. Kon ñëpp perte na, ndax moom rek moo xam ne moom, te ku ñëwul ci moom doo jariñ. Alquran ne illa alladina ba mu des ñi gëm Yàlla, wa amilus ak ñiy jëf-jëf ju baax, wa tawaasaw bil ak ñi dimbalante ci xàqu, wa tawaasaw bis ak ñi dénkante ci muñ.
amanu, salihaat, xaqi, sabri,
Sax mu ne lii moom képp koo xam rek doy na ci xam Yàlla. Kon Yàlla gën na ci xalifaam, te xalifaam wax na ne bàyyi wax ne wa atammul xalqi maarifatu billahi fi kulli asrin xalifatullah. Jamono bu ne ki gën a mat xam Yàlla ci kaw suuf si, kooku mooy xalifa Yàlla. Kooku rek mooy xalifa Yàlla. Léegi xalifa Yàlla ak Yàlla ni mel? Sang bi ne nag xalifa buñ ne diw mooy xalifa diw, dafa fekk diw fàddu wala mu tële wala mu dee nga wuutu ko. Sang bi ne Yàlla tëlewut, fàdduwut, deewut. Kon xalifa Yàlla ak Yàlla duñ mel. Bàyyi na xalifatullahi fi ardin li zalika man raakumu faqad raa
rabbal bariyaati.
Xalifa Yàlla ci kaw suuf ku ko gis gis nga Yàllaay mindaafoon yi.
خليفة الله في أرض لذلك من رآكم قد رأى رب البريات.
Waaye xalifa Yàlla ci kaw suuf ku ko gis gis nga Yàllaay mindaafoon yi. Kon Yàlla bi ngay seet munoo jéggi xalifa.
Non, non.
Munoo Yàlla mënu laa feeñ ci feneen fu dul nit.
Amul fa la Yàlla mën a feeñu feneen fu dul nit. Nit kooku nag mooy xalifa Yàlla ci ko suuf, mooy insaanul kaamil. Kooku nag bu ne tëll moom rek moo xam ne moom la, kenn xamul ne moom la. Yàlla wal asri gën naa ko ci jamono ñii naan tàkkusaan da nga ñaan wal asri li muy firi mooy Yàlla mi ngi gën ci xalifa. Mooy innal insaana naka doomu aadama yëpp la fii xusri, ñëpp a perte. Mu def istisna nag sette ne illa alladina amanu, moom des ñu gëm Yàlla, wa amilu saalihaat yi ak ñiy jëf-jëf ju baax. Sang ne Yàlla xam ne ñi muy waxal amanu la jiital te amanu jiituwul. Illa alladina amanu wa amilu saalihaat, sang ne amilu saalihaat yi ngay jël muy bañ daayira ci daayira Yàlla yi. Mu jël andi amanu ñi gëm Yàlla muy ban daayira ci daayira Yàlla yi. Wa tawaasaw bil xaq ñuy dëgg ci xaqu muy bañ daayira ci daayira Yàlla yi. Waaye nag wa tawaasaw bis sabri nag muy ban pee ci pee Yàlla. Ku xam lii nag xam ne mboolem pee Yàlla nag aay bi lem na ko. Moo tax bàyyi ba mu demee rajo Gàmbi ñu ne ko bàyyi ñu fii loo xam ne aay boo xam ne boo ko waxee dana nekk njëriñ ñeel ñëpp, ñu ko mën di ko fàttali ko jamono bu ne. Bàyyi ne bismillahi rahmaani rahim wal ASR inna al insana la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri sadaqallahu al azim. Allahu akbar. Fekk bi bàyyi toog lem na jamono yëpp lem na ko. Waaye kii moo dégg diine kii moo tax boobu ko xoolal te bàyyi moo la waxoon ne aqsamtu bi tuuri anna cheikha maa ngi gën ci tuuru Siinaa yi na anna cheikha naka sëriñ bii di Cheikh Tidiane yaxmilu nii dana ma yeni loo xam ne man dakkaanu Xunaynin kal loo xam ne boo ko yenoon jabalu Xunayn dana mokk ba mel ni pënd. Ñu ne ko bàyyi loolal la, mu ne xalifatullahi man bàyyi maay représentant Yàlla ci kaw suuf. Lii xanaa nit ñi gisuñ ko xanaa. Maanaam ñi jéem a yeb Cheikh Ibrahim di jàpp na bàyyees moom maanaam sëriñ la boo xam ne neex ba neex jàpp neex bàyyi jàpp ne nit la comme nit ñëpp, sëriñ la comme sëriñ sax. Baye Niass dafa gën ci Yàlla ne maa ngi gën ci tuuru Sinaay ne sama sëriñ bi Cheikh Tidiane dana ma yeni, dana ma yeni. Sang naa sang mi ne bu wax dana ma yen, dana ma yeni, ma ngi ca kanam. Loo xam ne boo ko yenoon jamono Xunaynu dana mokk ba mel ni pënd. Ñu ne ko bàyyi loolal la, mu ne xalifatullahi man bàyyi man maay représentant Yàlla ci kaw suuf si. Ramsul kawni univers bii gaa yi nekk man nii lay junj. Ruuxu jamiil xalq min daa foon yëpp seen ruux gi man la. Asli lil wujudaati man maa cosaanu am am yëpp. Waaye bàyyi jël na lépp xanaa mooy xalifatullahi ramsul ruuxu jamiil asli lil ñeent yi nag lan la? Xalifatullahi lan la ci yow? Ramsul kawni lan la? Ruuxu jamiil xalqi lan la? Asli wujudaati lan la? Bàyyi mu bariqul melax yi di nga buy taw melax yi di dóor, man bàyyi maa koy dóor. Mu bariqul barq maay melaxloo melax yi man Cheikh Ibrahim. Ma ne buy taw melax bu ngeen gis bàyyi ko dóor. Bàyyi loolu la wax. Waxtu wuy taw melax yi lu ñuy bari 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 bari, Baay Ñas nee na mu bariqul barq melax yi maa leen melaxloo. Wa muradul dënn yi bu ñuy dóor man bàyyi maa leen di wàcce. Wa mumtirul taw bi bu ñu wàcc naan saj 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 man bàyyi maa koy wàcce. Wa min qaasul bariyaati min daa fooni ki leen di xettali man Cheikh Ibrahim man la. Xoolal wax yi nag, wax yi tey, Allahu akbar, wax yi démb kenn mësu koo sañ a wax.
أقسمت بالطور أن السيق يعملني ما عندك أنه ليل كالقبارات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق والأصل للوجودات. مبرق البرق مرهل الرهود وممطر المصون ومنقاص البريات.
Barqi mur'idul ru'udi wa mumtirul musuuni wa minqaasul bariyaat. Kon bàyyi fan la nekkee mu barriqul barqi? Foofa ca kër yonantu yi la. Mur'idul ru'udi foofu ca kër wali yi la. Waaye wa mumtirul musuuni nag aw bay wàcc foofu ca kër xulafaa yi la. Waaye nag fa mu nekkee minqaasul bariyaat, xettal yi moo leen mbindaa foon yëpp, foofu moom ca xadatul baqaa. Kon Baye Niass mi ngi lay jàngale mboolem jamono yëpp moom moo ko daw ba wàcc tey. Moo tax mu doon wax naan fama arafal ayyaamu, fan yi xamatul man Baye sama wàcc waay tey. Wa maa dara xamatul ni ma tudd. Kon démb gaa yi xamoon nañ sama wàcc waay, xamoon nañ sama barab, xamoon nañ sama makaan, waaye tey xamatuñ ko. Wa maa dara sumaati, xamatuñ ni ma tudd. Démb noo tuddoon Alaaji Ibrahima Niass, Ibra Asta, waaye tey nag bàyyi noo tudd? Wa maa dara sumaati, waaye xamatuñ sama xamatuñ ni ma tudd. Baye Niass moo ne fan yi xamatuñ man bàyyi fi ma wàcc tey, sama dëkkuwaay fan yi xamatuñ ko. Démb xamoo ne ni ma tudd, mais ni ma tudd tey gaa yi xamatuñ ko. Allahu akbar. Kon Cheikh Ibrahima li muy wax lan la? Li muy wax lan la? Moo tax boo jëkkee mooy laay sang Barham, góor gu baax googu, borom kaala gu rafet googu, xam ne moom Baye Niass kiif kiif li waaye doon wax naan romb Baye Niass, romb sang ñaay naan Baye rek a ma doy, moo romb 5000 uti junni, romb 5000 uti junni, noonu la mel rek. Waaye bu fekkee xam nga la Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax naan allahu akbar, kabiru ulaqaahu kabiru rajaa'i wa zanni
في الحبيب وحبه كبير ألقاه كبير كبيرا.
Waaye loolu mooy kuréy, mooy daje kuréy rek. Moo tax mun ko ak malaku ñoo jokkoo, mun ko ak malaku ñoo jokkoo. Moo tax sama Barham tey boo xamee kuy Cheikh Ibrahim daa xam ne bàyyi sa sànni ñaar ci ñaari jëm. Billaahi lazi laa ilaaha illaa du ñaari jëm mukk. Xam nga jëlal li Baay wax rek, gis nga ana nafsu wal afaaqu fi mu tàmbalee. Sakirtu bi xam ne moom tu sakirtu min parti bari sukuro xamala kër wal karmu xamaa sama xayr xamaa sama wayka wa mittu garaaman fi mudaamati bi barhama abdillahi wajadtu habibi baada mawti huwa al aashiqu al mahbubu min farti. Ah, bàyyi na wajadtu habibi, fekk naa sama soppe bi baada mawti, gannaaw ba ma deewee man Cheikh Ibrahim bi hubbi, maanaam ba ma gannaaw ba ma dee fekk naa sama soppe bi bëgg ko bëgg koo xam ne damaa jeex tàkk ci moom. Bàyyi huwa aashiqu al mahbub, moom mooy ki muy bëgg te mooy kii bëgg. Ki muy bëgg moom la, kii bëgg it moom la, ngir tar cofeelam, ngir sell cofeelam. Mu ci teg waqat sirtu mujj naa, xam nga boo koy firi arab daa waqat sirtu insaanal uyuuni, mujj naa nekk nagu bët yi, nagu bët bi mooy lii ñuul ci bët bi ak bët bi. Waqat sirtu insaanal uyuuni, mujj naa nekk nagu bët bi, wa aynahu tamaay bët bi. Sang Njaay ne bu ko firee noonu, mujj naa nekk jëmmi nit ñi tamaay nit ki, tamaay jëmm ci. Mujj naa nekk jëmmi ni tamaay man maay jëmm ci. Mujj naa nekk jëmmi nit ñi te man bàyyi maay jëmm ci. Mu ne li la koy firil mooy waqat sirtu imdaadan li urbin wa ujmi, mujj naa di tëbb ajam yi ak arab yi, man bàyyi maa leen di tëbb. Ajam du nit, arab yi nag du nit. Te boo nee arab mooy képp kuy làkk arab, boo nee ajam mooy képp kuy làkk beneen làkk bu dul arab rek ajam la. Kon kay mooy jëmmi nit ñi te mooy jëmm ji. Moom mooy tëbb ajam yi te it mooy tëbbu arab yi. Ne nag bi faydi ya faydul barri, sama faydu bii mooy faydu jiir ji, mooy faydu jumlatan. Sama yaa ne faydu géej gi lan la, faydu jéeri ji nag lan la? Jumlatan boole set. Wa inni nafsu lil amin, man bàyyi maay bakkan yonent Yàlla Muhammad, te it maay saxaaba yi.
Bakkan yonent bi, saxaaba yi man la. Léegi ana bakkan yonent bi, ana saxaaba yi? Saxaaba yi mooy Ababacar, Omar, Ousmane, Ali. Nafsi moo yonent Yàlla ma bàyyi ne lii yëpp man la. Léegi lii nag tey wax ji kenn moo la ko mën a war ba nga gis ko sa bopp. Bakkan bu wóor bi, bakkanu amin bi, man baay man la. Amin nag ku ko toog wa sahbihi, saxaaba yi ànd ak amin ñan la? Saxaaba yi ànd ak amin ñan la? Loolu mooy lam doon wax naan wax ci bi barhaman wa najjihi minal wa maa lahu min as-sihaab bi kaamilin uñilal barhama kiiraay, uñilal barhama kiiraay. Te bara bàyyi amul kiiraay ba pare ne uñilal barhama kiiraay, fekk barhama ismun min asmaa'il qalbi, tur la ci turu xol. Kon barhama mooy xol bi. Kon uñilal barhama kiiraay mooy dindil kiiraay nekk ci xol bi. Wala ji minal nga musal ko ci mbugal. Bàyyi nee na saa bu mbugal, saa bu kiiraay amee rek mbugal am. Kon xol bi waru am kiiraay. Léegi nag wa maa lahu mina sihaab ak saxaaba yi ànd ak xol bi. Kon xol bi ak saxaaba yi ànd ak moom, kan mooy xol bi ak saxaaba yi ànd ak xol bi nag ñan la? Ah, lii leer na de. Xol bi mooy kan? Saxaaba yi ànd ak xol bi it ñan la? Ñii ñëpp ñu ngi leen musal ci kiiraay, waaye nag bi kaamilin, ci ki nga xam ne dafa mat nekk kuñ matal, kaamilul mu kamal. Moo tax ma ne kooku moom Cheikh Ibrahim du ñaari jëmm. Bàyyi na fa arsaltu nafsi, yónni naa sama bakkan bi waa'idan muy waare, waaye nag wahiya lam ta'i si waaye waarul ku dul man. Bàyyi ne maa yónni sama bakkan bi muy waare. Léegi nañu wër laajte bakkanu Baay Ñas bi bàyyi yónni ne bàyyi bakkanu Baay Ñas bi bàyyi wax ne yónni na ko muy waar nit ñi, ana bakkanu Baay Ñas bi? Bakkanu Baay bi mooy yonentu Yàlla Muhammad ci jamono tey jii. Kooku rek ngay gis muy xutba nit ñi ci Cheikh Ibrahim, muy xamal nit ñi kuy Baay Ñas démb, wala boog kuy Baay Ñas ca barki démb, kuy Baay Ñas ci démb, kuy Baay Ñas ci tey, kuy Baay Ñas ci ëllëg, kuy Baay Ñas ci gannaaw ëllëg. Kon nafsu boobu moo ñëw di waare, di xamle te xamlewul kenn ku dul Baay. Moo tax Sang Njaay moo ñëw di waar nit ñi ci Baay te xamlewul kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax jëmm ji nag lañu war a ziyaara tey. Képp ku bëgg a gis koo ziyaara, boo ko ziyaara am ziyaara. Billahi ziyaara Mawlaay sang Abubakar Barhaamu Njaay. Baay radiyallahu anhu wax na ne ziyaara dana xëcc lépp lu sori woon, dana ko xëccal. Te yéen xam ngeen ne pay Yàlla bii ay sori woon nañu fii avant ñu fii ñëw. Kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne Yàlla moo ci juróom-ñaari asamaan. Yaa ngaa jàppoon ne Yàlla moom kenn du ko gis, lépp lu ñu wax nga sori ko. Waaye tey naka tey lépp lu ñu wax mu teew ca kanam nga gis ko sa bopp. Ki la xëccaloon lépp lu sori tey, tey kenn mën a defal lii ku dul Mawlaay sang Barham Njaay. Ñii wax ay Jibril ngay tiit, ñu walla luy malaaka ci yow nga noppal. Ay malakul mawti nga daan tiit. Malaaka yi bis bi ñuy lemmi asamaan si, di bis bi ñuy taaj asamaan di lem suuf si, nga daan tiit. Bam laa daan teree nelaw guddi. Nga gis benn waay mu ñëw ne la asamaan si ñuy lem xam-xam la, suuf si ñuy lem xam-xam la. Mu ne la bul sori, kaay ma wan la ko sa bopp. Nit buy dee, ruu gi buy génn, ñi ngi lem asamaan. Buñ paree ñi ngi taxañ yaram yi muy suuf si ak doj yi muy yax yi. Allahu akbar. Danañ dindi asamaan, danañ dindi biddiw, dindi weer, dindi jant. Sax weer bu ñu dindi ruu gi, biddiw day dem muy dégg, weer day demaale, day demaale, yeneen gaa yëpp dañuy demaale. Wala ko sa bopp ngay xaar yow ma xiyaama feneen mu wala yow ma xiyaama sa bopp. Baa ñes ñëw dëkkali sang Njaay wax ne ku dee rek sa yow ma xiyaama taxaw na. Baa ne ku dee rek sa yow ma xiyaama taxaw na. Allahu akbar. Ngay tiit ëllëg naan ñi dem Yàlla ne la wa amma alladina su'idu fa fil jannati Safara bi ngay tiit noonu ak àjjana bi ngay bëgg, Yàlla nee na safara ña fa ne dañ fay nekk fekk asamaan ak suuf ña nga fa, àjjana ña fa ne dañ fay nekk fekk asamaan ak suuf ña nga fa. Sang Njaay mi ngi gën a dalal sa xel pour lim la jàngal ne loolu mooy asamaan, loolu mooy suuf. Ndax Yàlla nee na safara ña fa ne dañ fay nekk ba faw fekk asamaan ak suuf ñi ngi fi, àjjana ña fa nekk dañ fay nekk fekk asamaan ak suuf ñi ngi fi. Te dañoo waxoon ne asamaan si dañ koy dindi, suuf si dañ koy dindi, te Yàlla ne waa safara dañ fay sax ba faw fekk asamaan ak suuf ñi ngi fi, waa àjjana day nekk àjjana fekk asamaan ak suuf ñi ngi fi. Kon asamaan bi ñuy lem sang bi jàngalu ko, suuf si nag sang bi jàngalu ko. Kon nit ñi dañ xam ne mbir yi day jege, te boo ziyaara nit Yàlla bi mu jege la lépp lu sori woon. Kon ziyaara dana jege lépp lu la sori woon, ziyaara dana yombal lépp loo xamante ne jafe woon na la. Ziyaara moom mooy abwaabul hidaayati wal xayri. Baay Ñas nee na ziyaara moom mooy buntu mboolem njubi ak buntu mboolem yiw yëpp. Tey mu ngi ci ziyaara. Ki nga war a ziyaara nag kooku mooy yonent Yàlla Muhammad tey, kooku mooy xalifa Yàlla tey ci zaman bii. Yonent bi wax na ne damaa laaj Jibril na ko lu gën sama xeet wi, mu ne leen xam-xam. Ma ne ko ak lan? Mu ne ziyaara borom xam-xam bi. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma xoolal borom xam-xam bi.
Allahu akbar.
Ayul amali afdal li ummati? Qaala al ilmu. Qultu summa ayun? Qaala ziyaratul alim. Fa qultu lahu summa ayun? Qaala an nazaru ila al alim. Dama laaj Jibril na ko lan moo gën sama xeet? Mu ne ko xam-xam. Sang Njaay ne la xam-xam yëpp métier la, xam-xam Yàlla mooy jariñ.
Waaw.
Kon xam-xam Yàlla moo tax muy wax. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko ziyaara borom xam-xam, ziyaara borom xam-xam. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko xool borom xam-xam, xool jëmee ci borom xam-xam.
Allahu akbar.
Kon nekk borom xam-xam moom jëmmi texe bu taxaw la boo xam ne boo ko xoolee jëriñu, boo ko ziyaaree jëriñu. Te xam naa Sang Njaay, allahu akbar, billahi lazi laa ilaha illa Sang Njaay moom boo ko xoolee sax xel dem ci Yàlla. Loolu moom maanaam lu loo tilim tilim boo xoolee jëmm ji rek, billahi lazi laa ilaha illa huwa, maanaam jëmm ji moo dafay nekk jëmm ji tuumaraange ci yow. Da ngay xam ne kii boo ko xoolee xam ne du Yàlla, boo koy xoolee sa xel dem ci Yàlla. Sang Njaay boo ko xoolee sa xel dem ci Yàlla. Loolu moom ñëpp a ko seede. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Sang Njaay boo koy xool sa xel dem ci Yàlla. Kon an nazaru ilal aalim, waaw, nañ xool borom xam-xam bi rek, boo koy xool di jariñ. Bu jëfee Sang Njaay saa bu jëfee jëfam yóbbu la fa sori, ndax ni ñuy jëfee ak ni ñuy jëfee bokkul. Jëfam yëpp dafay jàngale. Kii lañ war a topp, kii nag léppam njariñ la. Kon ziyaara bi dañ koo waaj ci taar, ci xidma, ci lépp. Baay Ñas nee na wal xidmatu sirrun azim min asraari tarbiyati. Xidma mbóot mu foor ci mbóotu tarbiya. Xidma mbóot mu foor ci mbóotu tarbiya. Baay Ñas ne wa sawfa tarawna sidqa maqaali. Xal ci ngeen a gis nag lépp lu ma leen wax da ngeen ko gis ci xidma. Baay nee lépp lu ma leen wax ci xidma rek da ngeen ko gis. Te Baay nee xidma mooy ponk mbóot mu rëy a rëy rëy si asraaru tarbiyati. Kon gars yi dañu xidma bu baax. Li ñuy def pour xadara bi la, ziyaare bi pour xadara bi la. Kon lépp lu ci jub ñuy yebal ko kàddu yi, lépp lu ci jub ci mbaaxu Mawlaay Sang Abubakar Baraamu Njaay la, lépp lu ci dëng ci jaam bii rek la. Di wax ne subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Yawma yaqumu ruuhu malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man qaala sawaaban wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin.
محا حب خير الخلق حب سواه، محا حب خير الخلق حب سواه، بقلب الذي أحياه سر سناه. محا حب خير الخلق حب سواه، بقلب الذي أحياه سر سناه. فلست أروم الوصل من غير حامد، فدع عنك محبوبا سواه وهاه. فإن جمالا غير وجه محمد نفاه جمال ومحاه. فإن جمال غير وجه محمد نفاه جمال المصطفى ومهاه، هو الحسن والنور المبين، فمن نهى لحضرته بالهوب بنال مناه. وهو الكل منه الكل حقا، ولم أكن أجسم معنى إذ قصدت سناه. فإياك والإعراض عن كل صورة إذا رمت من سر الوجود لقاه، فصل وصم واشرب وكل وانكحا وصل، فما ثم غير المصطفى وحلاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها دهري أنال رضاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ألفا لوسط حماه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها أجني ثمار جناه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها دهري أنال رضاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، أشم بها عرف اللقاء وشذاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب قد علوا بعلاه. دعني من سلمى وليلى وقللا تذكر ربات العلائر مسجلا، لذكر العظيم من ذكره طيب قبله على آدم إذ كان فرعا مؤصلا. لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدهر والأيام غير ميوسلا. لذكر الذي تعرف فؤادي هرة لدى ذكره والقلب صار مقدرا. لذكر الذي طاب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا. فلولاه لا تلفي ليالا فإنه لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا. ولولاه لا تلفي ليالا فإنه لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا. ولولاه لا أرض حياتي بلحظتي فحل بغير المصطفى البدر أهملا. ومن بصفات المصطفى آل كله حياة موتا نال عزا مبجلا. مآثر خير الخلق غير محاصر، فقل فيه ما قد شئت عودا مفضلا.
الماردين وهدها وقوي يقين المقتفين ذوي العلا وأعط فقير المنتمين لحلمنا ونج جميع المؤمنين من ابتلى. ترقيهم يا ربي بالشكر دائما، فإنك ملجأ العاجزين مجللا. ترقيهم يا ربي بالشكر دائما، فإنك ملجأ العاجزين مجللا. يا ربي يا من جنده الدهر غالبون، ولو ضعفت أراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك تواكلا. صلاة وتسليم